Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, yéen ñu ñuy safoo ñuy seetaan fii seen télévision Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk si turam ak santam. Tey nag, comme niñ ko tàmm defee saa su ne rek, lépp loo xam te ni dafa ay si dëkk bi, muy bànneex muy naqar, dañuy ànd ak yéen dafa leen ci ay reportage. De ce fait, tey dañuy ñëw fii ci Ouest Foire ci drame bi nga xam te ni moo fi xewoon ci fan yii nii. Kooku jotee nag benn chauffeur bu te ñu jotoon ko poignardé ba mu ñàkk si bakkanam. Tey nag fi la ñëwoon nii Ouest Foire pour dafa leen fi ay reportage. Boo xoolee image yi moo nekk noonu.
Adina ni baagi koko bari aduna ko belel jeeri duniya ko meri mere. Barade jamdi, barade jamdi ɓuri barade ware ndamdi aduna ni baagi koko bari.
Yaa ngi si jàmm? Tur bi nan la?
Issa Cissé.
Ah, Issa Cissé, yow loo bokk ak kii ñàkk bakkanam tey?
Ki ñàkk bakkanam tey, ñoo màggandoo si benn koñ.
Ah, xanaa tey am ngeen leen naqari wax dëgg Yàlla, ndax nekk ak nit benn jour rek ñëw gisatoo ko ci loo xamante ni ay fait yu triste la wax dëgg Yàlla, nan ngeen ko dundee?
Ah, métti métti lu nañ ko trop sax, trop trop trop, bilaay wallaay, métti lu nañ ko trop.
Léegi loo ñu mën a wax moom su lu mu fi nekkee woon?
Nit bu amul benn problème, ñëpp seede nañ ko, ñëpp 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 ñëpp, koo mun di taxawal, maire yi, xale yu ndaw yeeg ñëpp, xale yu ndaw yi sax ñoo gën a nekk xaritam. Bilaay, ñëpp seede nañ loolu noonu. Affaire bu metti bu tiis, waaw, metti na trop. Lii moom il faut ñu wax ci quoi, metti na trop.
Ah, métti na trop. Kon dañu ñaan rek yal na Yàlla yësal yërmande ci kawam, barke Borom Tuubaa.
Amin amin amin, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi, barke Seydina Muhammad. Metti na quoi.
Maa ngi tudd Cheikh Bamba Top.
Cheikh Bamba Top, léegi tey ñu ñëwoon fii Ouest Foire nag, ngeen am fi benn naqar bu triste wax dëgg Yàlla, nan ngeen ko dund depuis boobu ba léegi?
Waaw, nekk na li nga xam si ni métti na lool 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 ba fu métti am, ndaxte bi ñuy nekk xale ba léegi nii, ba ni ñuy màggee nii, ba jour bi muy dem ñoo nekk. Maanaam xëy na ma booy su ma jógee cours du soir maa ngi ñëw sa kër, ñu jógee cours du soir heure yooyu ay 21 heures, affaire yooyu noonu, yónnee ma vocal, maa ngi ñëw sa kër, fekk maa ngi woon ci sama yeneen xarit yi. Ma jóge foofu départ di dem sama kër pour xaar ko moom, àggaguma sama kër, ñu woo ma ni ma lii xew xew na. Gëmuñu ko woon, mënuñu ko gëm sax.
Ndeysaan, mu nekkan lu leen bett wax dëgg Yàlla.
Lu bett ñëpp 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 ñëpp, ndax mën nañu suñu lépp la woon. Suñu
Léegi est-ce que mën nga noo baal ñëwoon ñu ci affaire yi nu mu demee woon quoi?
Waaw, ñun ci saa si bi ñu ko waxee xamuñu te ñu mënuñu ñu daal di dem fe jéem a fexe dem kër waa ji. Après seen waa kër bi ñu toogee, ñu ni ñu bi ñu ñëwee taxaw noonu, am papaam génn, xaw ma rakk papaam, ni ñu mi ngi kër maamam, nañ leen dem jëli ji ko. Léegi ñu génn ànd ak moom dem di dem pour jëli ji ko. Xam naa mu gis ni ful bi bari nañ, affaire yooyu noonu, mu dugg ak ñun gendarmerie Foire, ñu jot a jàppanteeg ñoom foofu noonu ci biir gendarmerie bi. Metti na trop. Après commandant bi ci la génn calme ñu, waaye bàyyiwuñu ba tey. Toogaat nañ bu guddi, ñun dañuy delluwaat foofu noonu ñun ñëpp. Par la suite Suñu kilifa yi ci la ñu intercepté nit ñu nañ bàyyi yoon def liggéeyam, te ñi ngi ñaan yoon def liggéeyam bu baax a baax a baax a baax, ndax di dafa yomb torop, daa yomb torop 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 torop. Ndax biñ toogee ki ko fekkee dëggantaan, ki fekkee nii nee na dañ ñëw problème de priorité lañ doon jote. Léegi biñ jotee problème de priorité, ñu wàcc, biñ ñëwee ñu am ay altercation, après ñu commencé xeex, bàyyi ngàlla rek dominer ko, mu dugg ci otoom, génnee paaka jam ko.
Mais waa jooju ba léegi xamu leen si moom dara de wala?
Ñun bi ñu gendarmerie Foire lañ dem, bi ñu demee commandant nee na waa ji day fanaan si, te loolu la ñu wax. Man commandant moom wax loolu ci lam, ndax nelawuñu, dañoo dem toogaat noonu suñu kër noonu rek ba mu leer noonu noonu. Maa ngi ànd ak Samba Ndiaye, ñu demaat direct gendarmerie Foire ay 8 heures yooyu noonu, ñu gis commandant, laaj ko, mu ni booy bi jàpp nañ ko te dinañ def suñu liggéey ba ngeen kontaan ci. Waaye ba tey suñu xel dalul dalul, parce que faaw yoon def liggéeyam, ndax lii metti nañu, metti nañu torop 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 ba fii metti yam, parce que ñoo daan ànd.
Léegi lu ngeen gis comme solution, da ngeen di rangé wu ci ginnaaw justice wala loo leen bëgg a def?
Suñu ginnaaw justice ak suñu kilifa yi nga xam ñoo jiite ñëpp, ñun bàyyiwuñu mu sedd, bàyyiwuñu mu sedd, xalaatuñu ko sax. Ak suñu njiit buñ dañuy topp suñu ginnaaw kilifa yi, topp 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 ba lu ñu am jël, waaye nekkul loo xam se nii dañuy bàyyi mu sedd. Waaw, xalaatuñu ko sax, ndax reyul kenn nit àddina, maanaam il a tué une famille, loolu la.
Mais moom daa mel yéen ay xarit doon ngeen de. Ndeysaan, du mën a wax sax, du mën a wax.
Lépp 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 ba jour ji sama maanaam mi ngi dem sama kër la doon ñëw, man maa ngi dem di ko xaari sama kër, ak siwul.
Aduna ni baagi koko bari, aduna ko belel jeeri, duniya ko meri mere. Barade jamni, barade jamni, ɓuri barade ware ndamni. Aduna ni baagi koko bari.
Su ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi dellu siyaar.
Tur bi nan la?
Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, waa tey nag ñu nekkoon fii ci Ouest Foire ci li nga xamante ni moo fi xewoon, doon lu triste wax dëgg Yàlla. Ñu ngi taxaw ak benn kii bu ñuy wax Fallou Ndiaye, nekk xarit ci waajooju. Yow loo dundee loolu?
Ah, vraiment ba mu ko yëgee man gëwuma ko sax, dama ne lii mënul nekk tant que dégguma Ngalu wax, mënuma ko gëm, parce que Ngalu li mu ko xamee mooy nit ko baax, nit ko yar, nit ko am ci nit, maanaam nit ko baax la quoi. Vraiment ñooy àndandoo, ñooy defandoo lépp. Damaa xëy di liggéey, ñu ne ma Ngalu dañ koo rey. Ma ne loolu c'est impossible, mënul nekk. Ma ne Ngalu bëkk Demba Ndiaye rek laa ko gis. Après journée boobu yëpp damay dox ni mais nekkuma en conscience tranquille, parce que man mënumaa gëm ne Ngalu rey nañ ko, parce que nit koo xam ne man fekk ma fee bi de, mais mun naa ne waa ji moo tooñ. 10 ans laa ko xam, depuis ba may depuis 2010 laa xam ba léegi nii, mosuma ko gisee fu mu histoire, fu mu xeexee, fu mu defee problème. Bàkki Ahmadou Bamba moo tax may wax, du dara de. Man fekkewuma xeex bi, fekkewuma histoire bi, mais gëm naa ne waa ji moo tooñ, parce que nit ki boo ko xamee rek jikkoom mënul nëbb. Bañ daree xamee ba léegi la laa ko xamee kersa, sëgg ak ree. Mosuma ko xamee fu mu histoire wala fu mu defee problème. Tamit issu nit ku baax la, macha Allah. Affaire bi nag ba ma ko yëgee gëwuma ko, mënuma ko gëm quoi. Bu fekkee nit yàgg ngeen ànd, ngeen fréquenté.
Yéen bu ngeen yëgee ne waa ji rey na ko, waa ji kii na ko, poignardé na ko, mu ñàkk bakkanam, ban réaction ngeen njëkk a def bi ngeen demee?
Mais loolu man bañ ma ko waxee si saasi, am naa ñaari cousin ñoo àndoon dem si gendarmerie Foire pour assister affaire yi, mais man nekkuma fi woon. Bu fekkoon na maa ngi xëy di dem liggéey, bañ ma ko waxee sama lépp laa bàyyi dem pour assister affaire yi, mais mu amu woon courage pour dem pour fekkee.
Yéen bi ngeen demee sur le coup rek fekk ngeen fa ñoom ñaar ñëpp wala?
Non, bañ demee ba ñoom bañ demee sur le coup, ñoom ñoo fekkee affaire yi. Léegi Dañoo jël waa ji jàllale ko. D'après que man li sama wax lan laa gën a wax ci affaire yi, les informations bi rek ñu ne booy bi États-Unis wala dëkk, te na dëkk Londres, na dëkk Espagne, fu mënta dëkk ba ci àdduna laax de, justice dafa war a def yoonam. Affaire yi waruñu koo bàyyi noonu, wallaahi. Te buñ ko bàyyi noonu, ñun justice bu deful liggéey, ñun ñooy def ba suñu liggéey, parce que lii dafa yomb. Doomu aadama muy dox, yéen ñaan ngeen dajante, affaire prioritaire, maa am prioritaire, yaa am prioritaire, mu doon la dominer la sa moromu góor, xeex ngeen, ku nekk na nga dem ma dem. Mais yow États-Unis nga nekkoon, nga def fa ay dégâts. Sama tante moom États-Unis la nekkoon, boobu ay dégâts la nekkee États-Unis, ñu indi ko Sénégal.
Non, le fait que mu yor otoom rek, yor benn kii nii, benn paaka, loolu rek délit la quoi.
Délit la, mais deuxièmement, nit yow nan nga yore oto, paaka lu mu fay uti? Mais loolu kooku bandi la, kooku banditisme weesul. Yow nga yor sa oto, yow sa oto boo ko yoree, paaka lu mu fay ut? Lépp loo xam ne wàllum crime la, warul nekk ba sa oto.
Na ngeen bëgg a def comme solution bu fekkee justice dafa xaw a kii?
Léegi nag solution nag mooy lan? Na justice def liggéeyam. Amul booy bi américain la, amul nekkul américain, justice na def liggéeyam lu mu war. Te dañoo bëgg information yi leer naññ, booy bi fan la nekk, bu fekkee gendarmerie Foire la nekk.
Yéen ba léegi xamu leen waa ji lan la nekk?
Ñu xamuñ si lu bëri. Information yi nag lañ bëgg nit ñi wax ñu ko, boobi fan la nekk instant, ñu wax ñu ko, ñu xam ba xam yoon mooy def liggéeyam wala def liggéey. Ñu mun ñoo toog yoon ne mooy def liggéeyam te ñu xamuñ si dara, c'est impossible.
Mais da ngeen police Foire, amu leen foofu benn information?
Instant yi amaguma benn information boo xam wala nañu booy bi moo ngi fii, moo ngi fee. Léegi nag leen rek lañ bëgg, ñun la ñuy déglu, la ñuy xaar na yoon wax ñu booy bi fii la nekk ak ci yenn loxo la nekk ak na lañ koy toppee yoon ba ñaata lañ koy jugé, ñaata lañ koy tëj. Parce que ñu saxuñu, buñ sañoon ko kenn du ko tëj, parce que doomu aadama doomu aadama rek la, nit nit rek la mën a doon. Mais nit bu demee ba am xol yëkkati paaka fekk ko sa biir oto, génn ko, jam ko ñetti jam ba kooku ne sell, yow nga daw bàyyi ko foofu noonu, kooku noonu du nit ku baax. Mais nag dañuy ñaan justice, yoon defal ba sa liggéey, lu war ci liggéey bi na nga ko def. Amul booy bi, encore une fois maa ngi koy waxaat, amul booy bi États-Unis la jógee ñëw Sénégal, amul ñàkk jógee États-Unis. Sénégalais la, kii di sénégalais la, doomi aadama kii doomi aadama. Na justice def liggéeyam. Encore une fois, na justice def liggéeyam. Bu fekkee nag du lu yomb de, ñun booy bi fu mu mënta wéeru, wéeru ne ko foo xam ne moo ko sës. Justice nag bu defu liggéeyam nag, ñoo ngi toog di xaar suñ liggéey nag duñu ko def. Léegi nag luñ bëgg ñu wax ñu booy bi fan la nekk ak kañ lañ koy jugé ak ñaata peine lañ koy tëral, parce que lii dafa yomb. Koo xam ne nit ku baax la, bëriwul coow, bëriwul histoire, nit ku baax la, koo xam ne ñëpp ko ràññee. D'après que boo xoolee ci dëkk bi, ñëpp ko dugal, ñëpp. Man am ñoo xam ne sax xamuñu ko de, mais bu ma dugalee affaire yi da nga mel ne kii de xawma ko, mais nit ku baax la, macha Allah. Loolu rek lu baax la. Mais man wax ji lan laa ci gën a gars yi def ko, na justice def liggéeyam, parce que am loo xam ne ñoo ngi koy wax ci suuf, mais du yoon.
Mais daa mel ni loolu ba bariwul fii rek, comme insécurité beeg yu demee noonu ba banditisme di fi am.
Rey bi bëri na Sénégal, parce que man mënuma concevoir Sénégal, Ndakaaru moo gën a ndaw ci Sénégal, ñaata homme de tenue ñoo nekk ci centre yi, ñu teg leen bàyyi leen fa ñu tëdd ba di nelaw, wala ñaata ñooy dem di liggéeyi, du leen jël bàyyi leen foofu noonu. Da ngay romb camp yi.
Non, comme affaire agression laa wax, ba bariwul Ouest Foire bi?
Bëri na fi agression, bëri na fi, mais loolu buñ bëggee mu dañ, dañuy jël booy yi, gën leen indi leen, teg leen ci coin bu coin. Pourquoi pas mënuñoo jël oto bu nekk ñu teg ci benn coin, oto bu nekk? Par exemple li may wax ci wàllum kii yor wàllum sécurité, pourquoi pas mu mënu jël oto bu nekk mu teg ko ci benn coin, oto bu nekk mu teg ko benn sécurité, tali bu nekk ñu def ko. Mais guddi gi ba jotee, da nga yor sa oto di romb, ñeent ñaari policier nga yor wala ñetti policier, mu jeex. Léegi yow sax doo amuti fitu génn dox guddi, da ngay génn rek yor sa oto. Bëkk dema Njaay la sama benn xarit jógee voyage ñëw, xam lu ñu ko def? Ay samba boy ñoo ko romb, jël mool dóor ko ci vitrine otom, toj ko, dama jël benn sac boo xam ne ay kayit dafa nekk te amul dara. Sénégal ci boppam moo amul sécurité. Bu fekkee dëgg lañ bëgg a dégg, Sénégal dafa bëri ay rey. Loolu ci boppam président Macky Sall moo war a jël matuwaay boobu, jël luy yoon ñu teg ko ci def ko. Dañoo war a def li ko rey ñu rey la. Léegi bu nga ko defoon kenn du reyati, ku sàcc bu ñu jël sa loxo dagg ko. Barke Sëñ Tuubaa. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def li gën. Te aussi ñàkk naa frère, ñàkk naa mbokk, ñàkk naa nit ku baax, nit ku jege ci man. Di ko ñaanal Yàlla xaaree ko àjjana te Yàlla yéexee ñu ko vraiment, barke Sëñ Tuubaa. Te may ñaanal njaboot gi ñu am xolu muñ. Nit ki boo nekkee ba ci famille, ñëpp ràññee la, ñëpp bëgg la, ñëpp gis la. Boo demee instant duñ mën xam mankam ba balaa ñu koy xam, après lañ koy xam. Mais nag lu mu tam nañ jël teg ko ci loxo Yàlla.
Yàlla fii la ko bëggee woon ak nii la ko bëggee ak nii la ko jaaree. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexee ñu ko. Baak suñ
Jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ngaal sama frère la, sama lépp la, sama cousin on peut dire, parce que sama papa nijaay la ci seen papa, sama papa ak seen maam ñoo bokk ndey ak baay. Kon sama frère la, sama doom la, sama lépp la, sama xarit la, c'est mon meilleur ami daal.
Ni ñu doon ànd chaque jour la ñu wax, lan nga ñu mën a nettali si moom?
Waaw, on était toujours ensemble parce que sama kër lay nekk fii nii, sunu gaale cousin, kooku di papa ci moom, papaam bu ndaw muy Omar Diop. Man foofu moom laa nekkal. Tivaouane laa dëkk, mais fii laay jàngee, je suis étudiant en troisième année.
Yow bi nga yëgee fay, nan nga ko dundee woon?
Bon, metti na ma trop parce que Ngaal man bu ma waxee man mooy sama wéttal, moo ma daan wéttal tout le temps parce que on était toujours ensemble. Bu xëyee day ñëw kër ga ba ngoon ba guddi, même heure biñ ko def jëf ju ñaaw jooju sax maa ko doon faral di gunge bu dee ñibbi.
Léegi bi ngeen ko yëgee ba nga xam ne ñëw ngeen fii, lan moo nekk seen première réaction?
Bon, metti na trop parce que metti na ñu jël sa deret def ko jëf ju ñaaw ji ci mu dem demin boo xamante ni vraiment mérité wu ko, parce que Ngaal c'est un homme bien, baax, yaru, bëgg nit, bëgg mbokk, lu mu am bokk kook nit, bëgg na xale, tout moom lu mu am daal da koy bokk ak nit, bëggul kenn mer, bëggul kenn am jafe-jafe, bëggul kenn am soxla. Kon nit kooku nit ku baax la. Ko am na nu mu doon demee mooy gën a rafet que nit tooñ ko ba pare jam ko ñetti jam yoo xamante teg ko fenn ba pare tourné di wax lu ko neex naa ay légitime défense ak yooyu. Xam nga loolu dafa métti trop si xol. Man bu ma la waxee rek dëgg, man métti na ma trop, ça me touche vraiment au cœur parce que métti na ma trop. 3 jours a ngi nii mënuma nekk en conscience tranquille parce que damay toog di ko xalaat tout le temps ba sama bopp bi day métti. Métti na trop daal. Ki def jëf ju ñaaw ji daal, bëgg nañ justice daal ci def liggéeyam.
Parce que yéen a ngi commencé pour topp justice pour mu def liggéeyam.
Waaw, bien sûr, ñu ngi topp justice, mais dañu ñu daal di leen déglu pour l'instant. Mais defe naa ni moom li mu def nii du ci génn noonu parce que bu xoolee famille bu mu dugg moom kenn du leen laal. Famille la boo xamante ni tey jii ñoom ci lu baax rek la ñuy dox, ci lu baax, social, lépp ku dégg xam ne loolu ci loolu la ñuy dox ak jàmm. Comme bu demee ba def jëf ju ñaaw ji, defe naa ni du loo xamante ni da ciy génnee noonu. Ba pare pare nañ pour dem jusqu'au bout pour lijjanti problème bi parce que métti na trop, teg nañu naqar te vraiment métti nañu trop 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 ba si kanam Yàlla.
Mais waa ji ba léegi xamu leen si moom dara de, ki def jëf jooju?
Non, man xaw ma sax nu mu tudd, xaw ma nu mu mel, mais nee nañ sunu ginnaaw la dëkk noonu, ci ginnaaw noonu.
Affaire yi bu ngeen ko kiiwee Ouest Foire fii nii, dafa mel ni yooyu dañ ko fi faral di nemmeeku de wala?
Waaw, dafay faral di am lu bari, dafay faral di am lu bari parce que injustice totale mi ngi fii ak désordre. Ouest Foire moom ko dégg xam ni lii la boo xamante ni boo waxee sax Ouest Foire la dëkk, le Ouest Foire laa dëkk, dañ lay xoolaat. Kon nekk na foo xam ne lieu boo xamante ni yu bari daal mi fi am yoo xamante ni état war na ci jóg, même bu dul dara gendarmerie bi nga xamante ni mi ngi seen wet war na ci mën a def liggéey, doxantu ci biir di def ay di doxantu ci biir à chaque instant parce que lu bari fi lay xewee loo xamante ni métti nañ trop. Waaw, bëgg nañ daal justice def liggéeyam. En plus gendarmerie bi bu fekkee amuñu ay éléments yu doy, ñu yokk éléments yi doy parce que fii li fi xew yëpp fi lay xewee. Lu ñu wax Ouest Foire la ñuy wax, lépp loo xamante ni mi ngi xew dañ naan Ouest Foire. Kon loolu du loo xamante ni ñu ngi koy rafetlu. Bëgg nañ daal jóg ci suñu quartier bi.
Voilà, loolu la leen indiloon tey fii ci Ouest Foire ci drame bi nga xam te ni moo fi xewoon. Kon dañ leen di jox dig daje rek incha Allah ba beneen yoon ak ci yeneen fee.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox.